Lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñi seetaan Tanime TV. Tey ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Abdou Mbacké de Gaynde Fatma, bokk ci ñi kiy jiite communication Màggal Touba. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare ci weeru tedd wi.
Baax na, ñu ngi lay fay di nuyu mboolem mbokk ñuy seetaan.
Sëñ bi, ñu bëggoon a xam gannaaw buñ la siyaare baax a baax, fan ngeen toll ci liggéeyu communication bi ak organisation màggal gi?
Waaw, jërëjëf. Liggéey bi nga commencé yàgg na. Def nañ ci ay waajtaay yu bari, ci ay CRD yoo xam ne daje nañ ci Ndaam, daje war Ndaam, daje Njaareem, dem daje Ndakaaru. Buñ dajee nag, lu nekk day am, dañuy xayma ne nangam ak nangam ak nangam lañ soxla ci fànn ku nekk. Ci fànn yu bari lay doon. Am na ci fànn goo xam ne wàllu kaaraange lay doon, am fànn goo xam ne wàllu ndox lay doon, am fànn goo xam ne wàllu assainissement lay doon, am fànn goo xam ne wàllu communication lay doon, am fànn goo xam ne wàllu wér-gu-yaram lay doon. Noonu lañ ko toppee benn par benn. Bu ci nekk ñu génn ci ay poñ ne nangam poñ lañ ko soxla. Loolu nag, bi nga xamante ne bii dajawaat nañu ci ndaje mujj bi, ministère de l'intérieur wax nañu ne buñ ko xaymoon bu doon 100 poñ, mën nañu jàpp ne 78 poñ yi moom matal nañ ko, lañ ci bëggoon am nañ ko. Kon nag li ci des moo di ñu toog xaar ndaje mi mujj def, nga xam ne ndajeem xayma lay doon, muy li ñuy wax évaluation, te ñu ko def fii ci Touba bu màggal desee lu tolloog ay bis. Bu ñu àggee foofu nag, ci la ñuy xam ci mboolem poñ yi nga xam ne tënkoon nañ ko ci fànn yëpp ci organisation màggal gi, ñaata poñ lañ ci am, ñaata poñ moo ci des, xëy na ñaata poñ lañ ci war a mën a matale balaa màggal, ak xëy na la ci des itam ñu seet donte mënuñ ko matale, ñu fexe ba mu bañ a indi yenn gàllankoor yi ci biir liggéey bi.
Da ngeen di tenir compte ci li ngeen passé woon pour avancer wala da ngeen di wàññi?
Déet, àdduna maanaam mënoo at mu ne nga tàmbali. Day mel ne ab tabax. Da ngay teg fondation. Kenn ku nekk fa nga xam ne fa nga yemoon ak expérience ma amoon nga ko ci, booy ñëwaat moom ngay indiwaat ba xëy na gàllankoor yi nga amoon, bu soobee Yàlla doo ci jaaral. Kon liggéey bi noonu lañ koy tërale. Moo tax booy seetlu at mu nekk, donte dara mënut a jag à 100%, at mu nekk rek day am ay amélioration yoo xamante ne bii mi ngi ci am. Noonu lañ ko bëgg a jàppoo ba keroog ñu ci mën a matal li nga xam ne moo ëpp suñu kemtal ay kattan.
Ministère intérieur dafa mel ni mooy ëpp lool ci màggal gi luñ ko ci kii daf cee ëpp lum ci seere wala?
Moom mooy coordonné.
Ah, mooy coordonné.
Mooy coordonné liggéey bi. Mboolem ministère yi, moom moo leen di coordonné ci li ñu war a def ci màggal gi. Moo tax bu ñu demee ci CRD bi, moom mooy toog. Ministère bu war a intervenir bu ne, ministère hydraulique day yónnee ndaw. Bu dee forces armées dañuy yónnee ndaw. Bu dee santé dañuy yónnee ndaw. Noonu lañ ko def ba ministère yëpp mat. Kër liggéeykaay privé yi ñoom itam yónnee seen ay ndaw. Poñ buñ ci dugg nag, moom mooy poser ay questions. Bu ñu defee aussi, moom moo koy tënk, moom moo koy topp. Lu manqué itam, comité bi moom lay waxal, mu dellu soññu ñooñu wax ak ñoom. Kon moom day mel ne mooy jëwriñu liggéey bi ci wàllu organisation, ndax xam nga Sénégal ni ñu tënkee réew mi, lépp loo xam ne jëm na ci mbirum diine, waa ministère de l'intérieur ñoom ñoo koy saytu. Moo tax aussi bépp aajo boo xam ne këru diine am na ko ci événement, ministère de l'intérieur moom mooy jiite liggéey ba, mooy coordonner liggéey ba, ba lañ ci bëgg lépp ñu am ko ca.
Sëñ bi, ngay 2 at yi wala 3 at yi ci nawet la màggal gi dugg, yan jafe-jafe ngeen ci gën a remarqué?
Yombut te du yem ci 2 at yi, dana def fii ak 5 at, jàppal ne ba 7 at buñ ko xaymaa ci màgg, ci nawet la ñuy màggal. Waxtu yi moo ci gën a metti ndax màggal gi mi ngi ci wax set. Ren màggal gi 20 fan wax set moom lay tollool. Kon déwén lu metti lay doon, déwén jég lu metti lay doon, ba ci toppaati lu metti lay doon, ndax 3 at yëpp ci wax set la ñuy màggal. Kon loolu xam nga nekk na loo xamante ne bii indi ay jafe-jafe yu bari, ndax dëkk bi daa bari ay xur. Xur yooyu amoon ay jamono mu bekkoor, tawatutoon, nit ñi dem dëkk ci xur ya, ndax nit ñi biñ dëkk see rek dañ faa dëkk. Touba aussi am lu fi am fii, bu ñu joxee pàkk dañuy lotissé rek joxe, te noonu bu fekkente bi dañuy jaar ci ay normes, loolu du wëree su dee joxe noonu pàkk. Tey bu fekkente ni da ngay def lotissement, bu fekkoon demoon nga tey Ndakaaru baa ci beneen dëkk di fa def lotissement, bu fekkee terrassé nga ba noppi comme li waa Touba di def, dañ naa la da ngay ndox mi da nga koy dugal, courant bi da nga koy dugal, assainissement bi da nga koy saytu. Loolu lépp ci plan de lotissement bi lay ànd.
Bu loolu noppee nag, ci nga soog a am, ci lañuy wax li ñuy wax parcelle viabilisée. Loolu mooy parcelle viabilisée. Mais fii terrassement rek la ñuy def, dañuy ñëw fàkk, borné, tàmbalee joxe. Duñ dugal ndox, duñ dugal courant, duñ dugal assainissement. Loolu mooy ni jafe-jafe yu bari, ndax loolu dafa war a jiitu ki nga xam ne mi ngi dëkk si. Moo sabab ni dëkk ba noppi du am ndox, ni dëkk ba noppi du am courant, ni dëkk ba noppi du am assainissement. Loolu nag xëy na dëkk bi moo bindoo noonu, nit ñi xër ba loolu leen jox ñu dëkk ko. Waaye aussi foog naa ne fi jot nañu toog xool parcelles yi ñuy joxe, di fa def la nga xam ne jumtukaay yi nga xam ne moom la war a àndal yëpp ba mat sëkk, ñu soog koo jël jox ko nit ñi, muy viabiliser parcelles yi, def ci ndox, def ci assainissement, def ci électrification. Kon ay xur la woon, nit ñi daw ñëw dëkk ci, ndox mi dellusiwaat, ndax ndox aussi ay cycle lay doon. Day am bekkoor, am naataange, am bekkoor, am naataange. Noonu la àdduna, noonu lay doxee. Fi mu toll nag dañoo nekk ci ati naataange. Boo seetloo depuis 2000 taw bi day bari. Man ëpp na 20 at. Boo seetloo lu ko dalee 2000 ba 1973, taw bi da doon manqué lu bari. Kon jàppal ne fii 10 at, jàppal ne aussi ci xayma yi borom xam-xam yi, ndox mi day bari te day yokku. Kon loolu moo sabab jafe-jafe yi nga koy dund. Ñi ngi ci ñi nga xam ne ñoo ko seq nag, ña ngay def seen kéemtalaay kattan, waaye jafe-jafe yi des na. Ndax bu doon day mel ne bu doon ñeenti jafe-jafe, benn lañ ci saafara, mu des ñett. Kon xam nga des na lu bari, ndax buñ ne soxna 200 milliards, ñu ne 50 lañ dugal, kon ñàkk nañu dugal 150. Moo sabab problème yi ñu am ñu di ko am.
Sëñ bi, lan ngay dolli ci loolu nga wax ne lotissement yi ni nii kii livré kër yeeg yooyu, loo ciy dolli ci réserve yi ci boole woon far ñu ne kilifa sàngam a ko jël wala?
Déet, bul ne kilifa sàngam, déedéet, bul tudd benn catégorie. Bul, ndax boo ne kilifa sàngam day mel ne ay kilifa ñoo koy jël, te fii dëkk bi ñun ñëpp fi la ñu dëkk, li fi xew ñun ñëpp xam nañ ko. Du kilifa yi dong ñu jël ay réserve. Bari na ñoo xam ne Ah.
bi jaay ko. Dama ne wala chef de quartier bi jaay ko, loolu amul.
Man du ma tooñ, yow da ngaa mën a tooñ. Waaye en tout cas daal am na réserve moom dafa mënut a ñàkk, ndax xam nga réserve lu muy jariñ? Dafay jariñ bu fekkente ne bëgg nañoo tabax école, ci réserve lañ koy def.
Waaw.
Buñ bëgg dispensaire wala hôpital, ci réserve lañ koy def. Même boo bëggoon tey poste de police wala poste de santé, ci réserve nga koy def. Boo bëggee tey implanter ab forage, ci réserve nga koy def. Boo bëggee tey defar gazon, defar ay garab mu naat, réserve nga koy def. Kon réserve dafa munta ñàkk. Te réserve yooyu moo daan tax ba dëkk bi am foo xam ne dafay noyee. Bu fa dee noyee, maanaam bu ndox mi ñëwee, am na foofu ndox ma réserve, ndox ma dafay mën a dem di dugg ci biir suuf si. Waaye lépp bu ñu maasee tabax ko. Te boo jëlee garab, garab fi mu toll, garab bu nekk li muy jël ci liitari ndox kenn xamul nu mu toll ci ay reenam. Dëkk bi boo xoolee amutut ay garab. Loolu lépp nag moo sabab situation métti bi ñu dund, ñu koy dund. Waaye tey dëkk bi buñ maase woon def fi garab yu dul jeex comme na meloon bu njëkk, na sëñ Blaat woote woon ne nañ jëmbati garab. Nga xam ne way nga xam ne taaxuraankat yi sax dañ ko daan taaxuraane. Loolu dana wàññi mbënn mi, ndax garab bu nekk bu naanee la muy naan ci ay litre ndox rek day wàññi mbënn mi. Réserve yi bu jëlee la mu war a jël ci ay litres ci taw bi day wàññi mbënn mi. Malheureusement nag loolu dafa amatul léegi, waaye weesuwut. Kon nañu seet naka la ñuy delloo ci loolu, fexe ba dëkk bi am ay réserve, ay espace. Sëñ Sall da ko daa wax barab yoo xam dëkk bi da ci noyyi. Fexe ba jëmbat fi ay garab. Tabax yi luñ ko mën a wàññi aussi baax na. Loolu bu ñu ko defoon rek tey jii jafe-jafe yi dana gën a wàññeeku. Boo seetloo doomu aadama bari na lu koy dal loo xam ne jëfam moo ko koy teg, waaye sunu borom moom li nga xamante ni wàcc na ko ci nature bi. Bu ñu respecté nature bi rek, suñu dund ci kaw suuf ak jàppandal gi dana yokk. Waaye ñun ñooy agressé nature bi, te xamuñ ne ñun bu ñu agressé nature bi ñu ngi lor suñu bopp. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne mooy li ñu nekk dëkk bi.
Ànd ak lu toll ni 200 réservé ak nangam, tey ban la sa xel dem bu widdi nii boo fi xam?
Déet, man du ma wër di wàññi réserve yi. Xaw ma woon sax ne mën na 200. Xam naa ne moom réserve yi am nañ ci ay jafe-jafe, waaye nag loolu moom xam nga man lu mu wërta lijjanti.
Boo fi xam rek laa wax kay, sëñ bi.
Xaw ma ci benn, loolu daal du ma ko lijjanti ndax xaw ma lu ko yóbbu. Yow da nga amu fit.
Waaw, li nga wax de loolu sëñ bi lu yan maa ndax parce que loraange ci ñun la dellusiwaat rek.
Ah, ñun lay dellusi de.
Ñun la dellusiwaat de.
Wallaahi loolu mooy
wax Yàlla, mag mu toll ni sëñ Saliou, doomi sëñ Touba, xam jamono, xam àdduna ni muy doxee. Ci nangami at yoo xam ne ñu fexe ba lii.
Hôpital bi nga ko bëggee samp.
Waaw.
Fu ne war nañ fa. Amuñ fu ñu ko def. Dañoo mujj dem daanaka Mesere moo ñu jox suuf. Tey Touba bari na loo fi bëgg a samp loo xam ne doo am foo ko def. Loolu nag réserve yi ñu sàkkal pexe moo ko sabab.
Sëñ, ci wàllu sécurité, ndax sa Touba sécurité bi am nga kii nii, gis nga ne sécurité bi doy na fi ñu toll?
War nañ ko yokk, war nañ ko yokk, ndax xam nga Touba dafa rëy. Te day mel ne foog naa ne su ma juumut ñett ba ñeenti commissariat ñoo fi am yaakaar naa. Ndaamaatu laa fi xam, Guy Mbind ak bu mag bi. Bi nekk jànnatu. Xaw ma am na yeneen am déet, du ñàkk am na yeneen yu ndaw ba, mais xam naa yooyu ay poste rek lay nekk.
Waaw, poste am na bu ma wax gaarasu daaru ñu koy defar noonu, xam naa defar La sax.
pareegul. Kon ñetti commissariat yi moo fi nekk day mel ne. Mën naa ma juum ci lim bi. Barki dem rek commissaire bi ñëw na fi bi bu bees bi ñu fal di ma nuyu si ñu ko doon waxtaan. Donc loolu tuuti na ci dëkk bi. Kon loolu fànn googu aussi foog naa ne dañ koy yokk, waaye aussi boo seetloo ne at yu néew ci ginnaaw xañ na benn commissariat amu fi woon. Kon bu nee ba am ñett, buñ ko yokkee foog naa dina ci baax. Lu mel ne gendarmerie aussi war nañ ko mën a yokk. Am léegi am na ab légion bu fi nekk. Waaye aussi day mel ne wet gu nekk rek war naa am ñoo xam ne ñoo koy saytu ci wàllu sécurité, ndax Touba léegi dafa rëy. Ndax bu ñu demee ba ne deuxième ville du Sénégal, ñu baree baree bari ñëw daw wut si Touba. Te képp kuy ñëw da nga indaale say aada, indaale say jikko, indaale sab yar, léeg-léeg nga indaale sa ñàkk xam naka lu yoon wi doxee, léeg-léeg nga indaale aussi sa ñàkk xam lan mooy wormay dëkk bi. Bii mooy suñuy jafe-jafe. Kon loolu nag dafa am loo xam ne aussi moom la ab dëkk laaj bu fekkente ne bii mi ngi màgg ci ni nga xam noonu lañ ko war a saytoo ci ay infrastructure. Infrastructure yooyu nit ñi tali lañ ci gën a xam. Boo ne infrastructure, nit ñi seen xel ci tali lay dem, waaye déedéet, loola tali ci la bokk gaa, hôpital ci la bokk gaa, commissariat ci la bokk, ay barabu jàngukaay ci la bokk. Bépp jumtukaay boo xam ne doomu aadama da koy aajowoo ngir mu baax ci ak dundam, loolu bu dëkk dee màgg na dëkk dañ ko war a def ci dëkk ba kem na dëkk bay màggi. Lu ko mooy rek day am ak sooxe, li ñuy wax déséquilibre. Moo tax commissariat yi jàpp naa ne danañu ko yokk, ndax kaaraange gi moom yitteel na sëñ bi. Ñu am chance boo xam ne nag lu mel ne Baye Fall yi aussi ñu ngi góorgóorlu, ñooñu di ay soldats sëñ bi, mu jël leen xëy na ñu renforcer lu mel ne sécurité bi. Loolu aussi foog naa ne mën naa indi ndimbal ci dëkk bi.
Naa indi kii. Jërëjëf sëñ bi, ñu ñëw ci kii ci wàllu communication bi nga yor. Journaliste yi doon nañ mat 1000 wala lu ko jege wala lu ko ëpp, da ngeen leen doon invité ak ren fu ngeen toll fi ñu toll, bu fekkee invitation la, fu ngeen toll?
Déedéet, duñu invité. Parce que Magal Touba weesu na fu ñu invité ay nit ñuy dikk. Surtout ci couverture médiatique. Parce que nit ñi ñoo ko aajowoo. Kon ñun li ñuy def mooy jàppandal leen seenu ñëw bu fekkente ni bëgg nañoo ñëw. Moo tax ba dañuy ubbi ay plateforme yoo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw, da ngay dugg. Boo duggee nga joxe sa tur, joxe fi nga bokk, joxe sa lépp. Su ko defee ñoom buñ ko jëlee, defaral la li nga xam ne mooy sa carte d'accès, boo ñëwee nga fekk ko fi. Kon noonu la ñuy liggéey ak presse bi. Dafa am sous commission boo xam ne moom lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu accréditation yi, ñoom ñoo koy saytu. Ñoo ngi nag fi ñoo seen liggéey sor na trop. Ndax loolu ab lien la ñuy joxe boo xam ne ñu baree baree bare jot nañ ci ba ñi ngi dugg di bindu. Ñi ko xamut it bu ñu wootee laaj damaa bëgg a ñëw, dañ leen boole ki yor lien bi, ñu dugg bindu, bu ñëwee fekk fi seen i carte.
Ak seen carte ak seen logement.
Ak seen logement ak seen lépp. Loolu moom sëñ bi moo koy def ngir Yàlla.
Loolu dañ leen ubbil budget wala?
Kan ci?
Budget la loolu.
Xaalis moo koy def.
Waaw, budget bu ni wote la wala budget bu ni fu mu jóge?
Non, xam nga comité bi ni nga xam ne noonu lay liggéey.
Waaw.
Commission la par commission.
Par commission.
Commission bu nekk day xayma la nga xam ne moom la soxla. Yow boo ne 100 nit lay am ci ay gan.
Waaw.
Yow booy am gan, gan gu nekk da nga naan ndekki, añ, reer.
Boo boolee ñett yi nga ne kon gan gu ne bu amee nangam dana doy, nga xool la ngay am ci ay gan, nga xayma lu toll noona. Boo ko defee da nga koy jox ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo koy saytu, muy commission finance, ñoom ñoo koy valider. Ba ne lii kat jaadu na, yell na. Su ko defee bu noppee nag ñu soog a génne loolu jox la ko, yow nga dem liggéeyi. Commission bi, mboolem commission ci nekk yëpp noonu la ñuy liggéeyee.
Journaliste bu ñu dikkee, da ngeen leen di orienté ci li ngeen bëgg nii, wala ñoom ñooy da ngeen leen di bàyyi rek ñu dem ak seen kii?
Duñ leen boyal. Boo gisee fi mu toll nii ñëpp a ngi fi nekk di enregistrer. Parce que loolu moo sabab ñu jël commission culture bu Rawdu Rayaahin teg leen fi. Parce que ñun li ñu gën a yitteel mooy njàngal mi sëriñ bi. Ñoom mbooloo mu takku la ñu bari am xam-xam. Léegi ñëpp xam nañ leen. Ren li ñu enregistré ci ay plateau ak i table ronde ëpp na 80. Xam nga kon loolu bari na. Ku dikk ku ne boo soxlaa rek dañ naan la contactel diw, mooy moo ko jiite, Sëriñ Mbàkke Abdourahmane moom moo jiite loolu. Su ko dee boo ñëwee nga ne dama soxla ku mu waxtaan sëñ bi ci wàllu tasawuf, ku mu waxtaan ci wàllu fiqh, ku mu waxtaan ci fànn gi nangam ak nangam, ñu seet koo xam ne xam-xamam xel na ci loolu, ñu boole ak moom nga dem waxtaan. Kon noonu la ñuy liggéey ak ñoom. Dañuy fexe ba lépp loo xam ne aajo woon nañ ko wala soxla nañ ko ci xeeti xam-xam, ñu teg fi ay nit ñoo xam ne buñ ñëwee dem ci ñoom ñu mën leen caa gindi, mën leen caa yee. Am na loo xam ne yoonu commission bi nekku ci. Loolu mooy tey jii bu fekkee da ngaa bëgg xam marché bi nag ñaata lay jar, ceeb ñaata lay jar, est-ce que soble am na, est-ce que soble amut, lan mooy information, ñaata accident moom, loolu xam nga du mbirum commission bi, kooku travail journaliste la. Yow nag su boobaa yow yaay dem nag taataan xibaar yooyu nag, xam li nga xam ne information la. Waaye ñun li nga xam ne moom la ñuy saytu mooy lépp loo xam ne jëm na ci njàngaleem Serigne Touba ak xamal nit ñi ak jàngal leen, loolu moom ñun ñoo koy saytu. Léegi des nag liggéey journaliste la, kenn ku ne moom yaa xam yow loolu noo ko liggéeyee ak information boo ko jotee aussi naka nga koy traité.
Sëñ, ku tudd màggal tudd ndox. Ndox mi jàpp nga ne ni daan dal at yi jëm ren am ngeen ci benn kii?
Mënuma dogg ci ne ndox dana doy, waaye rafet naa njort ci ne ren mooy gën daaw ak daaw jéeg. Li tax moo di gis naa Touba ci kanam dugal ci loxoom. Te rafet naa njort ci ñoom. Gis naa aussi ne Touba ci kanam, Maawa Rahmati ak waa OFOR ànd nañ di liggéey. Gis naa aussi ne ëpp na weer ñu ngi ci dëkk bi, dem ci forage yi, dem ci vanne yi, di sekkar ci ak di defar ak di jënd ay pompe. Kon mel leen am na liggéey, am na wàccaay wu rëy rëy woo xam ne def nañ ko, te loolu man xawma daan am den, mais waaye daaw ma ko sentir. Moo tax ma rafet njort ci ndox mi. Ndox mi nag neexut a matale, ndax Touba bu fi million genn wàll dëkkee, ñu defal leen ndox moo xam ne pour million genn wàll, xëy xëy 5 million wàcc fi. Xam nga loolu aussi faw mu sooxee ci fànn googu, ndax li fi dikk ci bisu màggal ci 2 fan ñett, loolu mooy jéggi dayo. Waaye wàccaay yi ma gis ren moom dal na sama xel.
Jërëjëf sëñ bi. Ndox mi nu gis fi, ndoxum taw mi nga xam ne ñëw na, comme ni wax ne màggal gi ci la nekk, fépp sax la ñuy ñeewante, waaye urum bi jege jumaa ji, mbedd mi romb sa kër jëm ci jumaa ja, ni mel nii jàpp nga ne ni la ñuy màggale?
Jaaduwut, waaye malheureusement, parce que foofu itam li ko sabab moo di ne tuyau fonte bu yàgg bi fi nekkoon depuis 1948 moo fi jaar. Man sama wàllu bopp coobarewoon naa jóg di ko defar ànd ak benn entreprise. Li ñu fi ñàkk ci million ëpp na 20 million. Baaxut. Touba ci kanam song na ko, waaye dañoo xëy gàddu seen i bagage demaat. Kon lu compliqué la, nekkul aussi loo xam ne lu simple la. Même service état bi ñu ngi koy romb bi dem ak dikk rek, waaye dafa compliqué. Fi ne bu ñu ko attaqué fii ak màggal mënuñu ko defar. Barke dem am na ko ma ko wax, mu ne ma ne ko duñ ko laal fii ak màggal parce que xam nañ ne mënuñ ko defar fii ak màggal, dafa compliqué. Ndax tuyau bi nee nañu amuñu plan bi. Boo xoolee dafa jaar ci suufu kër Sëñ Abdou Lahad, ma ngi gën a jiwaat di ball ca wetu bunt kër sëñ Bassar. Xam nga seen nga moom déet. Benn tuyau bi la rek.
Ci tëli bi sax la.
lu Compliqué la, nekkul lu ne loolu rek day tegtale ne liggéey bu sérieux moom la ndoxum dëkk bi laaj. Waaye du ay taf yëngal, du ay liggéeyu sew sewaan yi, déedéet, dafa compliqué. Liggéey bu sérieux la. Am na yoo xam ne ay étage moo tegu ci kawam, am yoo xam ne ay kër kilifa moo tegu ci kawam. Dafay liggéey bu sérieux boo xam ne faaw ñu jël ko, génne plan bi, génne réseau bi, xool lan la laaj ci am koom, ñu seet loolu fan lañ koy jëlee. En tout cas ñëpp jublu ci ñu defar ko, mais liggéey bu sérieux la, nekkul liggéey bu ndaw.
Sëñ, xanaa loolu yëg nga ko tey, ñu wax ne tuyau yi nii fii waa kii indi mu jaar ci buntu mairie ba ak fële ci jëm ci Darou ma dañ koo dagg, ay nit ñu fa jaay ay samba boy, ndax yëg nga loolu?
Yëg naa ko, loolu ñëpp ko gis, dañuy saboté muy lu ñaaw. Loolu aussi mooy ne am na ñoo xamante ne bëgguñ màggal gi réussir. Loolu Kenn mënut a xam lan maanaam nit nekk la mën a xalaati loolu. Am na xibaar bu ma jot léegi ñu ne ña ko doon ña ko dog ña ko def jàpp nañu leen. Ndax foofu da am ay caméra de surveillance. Donc loolu xam naa ne siiwagut trop, waaye foog naa ne fii ak suba ginnaaw suba des na ci dégg dara. Ndax réew moom mën na su fee def lenn loo xam ne ka ko def kenn du ko jàpp. Loolu foog naa danañ ci dégg dara, moo tax loolu moom nañ jàpp ne mi ngi suñ ginnaaw. Képp ku def ñaawteef rawatina ci dëkku Sëñ Tuubaa bii day la jàpp. Ndax sëñ bi moo lay weer.
Suñ fàtt naa bi may présenté ma ne ministre de conseil nga, lan la état bi defagul ci màggal geek ak dëkk bi ak ci wàllu kii beeg yooyu?
Moom laa la wax, li ñu def ci assainissement bi, li ñuy def ci ndox mi. Ndox mi rek am na juróom forage yu bees yoo xam ne def nañ ko fi. Moom laa la wax ne la parce que la ñuy laaj état bi lañ koy laaj. Poñ yi ñuy laaj bu dee 178 yi juróom ak nee nañ sotti na. Waaye loolu fi mu toll nii mën a su cee wax tànk defuñu évaluation ba noppi. Wax ki dafa teel. Ndax dañoo nekk ci liggéey te pare guñu. Ndax fi may waxee yow ni tembe dara mën naa yokku, fi may yaxoon ni tembe dara mën naa wàññeeku. Kon nañ bàyyi bàgg ca cëppaandaw ga ba évaluer ba teg ñu ne nangam ji def nañ ko, ba ñu vérifier ba teg suñu ba may nangam ji def nañ ko, su boobaa nag ñu soog mën a wax. Mais comme dañoo nekk ci biirub liggéey, li ñu war ñun mooy di encourager ñi nga xam ne ñu ngi liggéey. Di leen wax waaw góor, di leen wax waaw góor, di leen wax waaw góor. Buñ demee nag ba jébbale liggéey bi, buñ xoolee ne liggéey baax nag ñu leen jërëjëf. Du noonu? Buñ xoolee ne aussi liggéey bi soo xam ne ñu ne ah fii de des na joyanti. Loolu mooy comportement bi nga xamante ne bi nit ku nite moom la war a am. Nit bu ngeen dee seq muy jéem ne ci di nab nabi sotteegut, dee ko wax waaw góor. Bu ko waxagun jaajëf de teel na. Bu demee nag bu lépp jeex nga toog évaluer xool. Su boobaa nag war nga bu war wax jërëjëf nga ne jërëjëf, boo war wax dolli nga ne dollil, boo dee wax aussi ne ah nangam ak nangam aussi nga wax leneen. Foofu la ñu toll fi mu toll nii.
Sëñ bi di sëñ Cheikh Bass doon wax ne ministre intérieur ci kaw bi naa yamale lu yemul, loolu dafa mel ni ju ñàkk mandu te Touba dafa mel ni da ngeen leen di compal rek, da ngeen leen jàpp benn dëkk te deuxième capitale la, wax nga ko léegi.
Waaw, xam nga Touba li fi ne ci di dafa nekkut fenn à part Ndakaaru bien sûr. Loolu dafay tegtale ne li mu doon wax buñ ko doon tekki ci kaddu yu leer ci yoo xam ne ñëpp dañ ko mën a comprendre. Mooy ñaari baat moo am. Am na baatub équité ak baatub égalité. Buñ ne égalité mooy yemale, buñ ne équité mooy kenn ku nekk ñu jox la la nga yeyool. Bu dee nag séddale ci lu mbooloo mi moom, équité la ñu war a dugal. Tey jii ab dëkk bu fa 10 nit dëkkee, di leen jox lu tolloog dépense 10 nit. Bu fa ñetti dëkkee jox leen dépense lu tolloog ñetti nit. Waaye mënoo jël rek maasale joxe fépp dépense su juróomi nit. Sëñ Bass loolu doon wax. Donc te loolu mu wax, gestion noonu la war a doxee. Bon, loolu am na loo xam ne ministre de l'intérieur teg na ko ca. Bon, man yooyu kàddu du ma ci dellu si waat. Mais li nga xam ne moom mooy li wér moo di ne Touba mooy deuxième ville u Sénégal. Mbooloo mi fi dëkk bari na. Am na bés boo xam ne amul fenn ci réew mi, amul fenn ci Afrique ci dayoo ak mbooloo ak tolluwaay. Kon am na loo xamante ne bi aussi lu fi yell, lu fi jaadu la. Mais lépp rek dafay dellusiwaat ci ñun. Ñun ñoo war a taxaw taxawaay boo xamante ne bii lépp lu war a am ci dëkk bi rek dafiy dikk. Te man personnellement te ne yàgg naa ko wax, li ma gëm moo di ne sëñ bi lu mu taxaw ne moom laa bëgg dana ko am. Man loolu laa gëm. Sëñ bi lu mu taxaw ne moom laa bëgg dana ko am. Gouvernement dana ko def wala taalibe yi def ko.
Ndoxu Lac de Guiers bi sëñ waxoon na ko, loolu tamit da ngay jàpp ne sëriñ bi leen ci xaar rek moom pour mu def ko bi ko état bi déggee, yéen ñëpp dégg ngeen ko, surtout nga nekk ministre conseil. Dañuy xaar sëñ bi rek comme engagement bi mu jël wala.
Non, xam nga boo ne sëñ bi li mu bëgg rek mooy ndox mi doy ci dëkk bi. Sëñ bi loolu la bëgg rek.
Waaw, loolu.
Buñ ne Lac de Guiers, buñ ne Njaaréem, buñ ne feneen. Parce que li am solo mooy cëppaandaw ga. Mooy ndox mi na doy ci dëkk bi. Loolu sëñ bi dane bu université bi jàllee ndox mi mooy sama priorité. Ci li ma xam, am na études yoo xam ne noppi na ngir ndox mën a doy ci Touba. Loolu moom xam naa ne am na.
Ci loo xam ne day tolloo 200 milliards. Am na. Léegi nag loolu naka lañ koy financer? Koppar yooyu fan lay jóge? Kan moo koy financer? Kan moo koy fay? Ndax bor lay doon. Investissement. Yooyu nag mooy question yi nga xamante ne bi ci lañu war a dellu si. Est-ce que nit ñi dañuy fay ndox? Est-ce que nit ñi dañuy joxe barkeelu? Est-ce que nit ñi dañuy joxe addiya? Buñ ko def itam ci yan loxo lañ ko war a teg? Dafa laaj loo xam ne dafa laaj waxtaan bu yaatu. Waaye bëgg gi am na, mais dafa laaj waxtaan, dafa laaj aussi kuréelu. Li ma la wax dafay lu sérieux. Nekkul lu simple. Nekkul aussi loo xam ne dañ ci war dem ak daanukat. Adduna si dafa am foo xamante ne bi aussi fa la toll ci xam-xam. Te loolu xam-xam la. Mais ndoxum Tuubaa moom mën naa baax, mën naa neex, mën naa doy. Ci gën a anam nañ ko waxtaane.
Sëñ bi, président daf daan ñëw bu màggal gi desee ci diiru semaine bu mujj bi. Daa ren jàpp na ne dina ñëw.
Incha Allah dina ñëw bu soobee Yàlla.
Kon day tàggoo si waale.
Waaw, parce que jeexal na ci réew mi, day dem.
Jeexal na, jeexal na.
Day dem. Donc xaw ma boobu ñëw boobu mënut a nekk dernier ñëw, parce que mi ngi fi ba le 2 avril incha Allah. Te gëm naa ne bala moo jébal léegi dana ñëwaat ci sëñ bi.
Ba noppi tëj opposition bi gënoon a kii bi ëpp doole ci kii bi nga xam ne moo fi nekkoon, mu tëj ko.
Fii tëjuñ fi kenn ku deful dara. Fii tëjuñ fi kenn ku deful dara. Donc képp kuñ fi kii rek mi ngi dem wala demul.
Sina.
Dama ne la fii tëju fi kenn ku deful dara. Loolu moom mbiri yoon la, yoon moo koy doxal, tëju la. Waaye ka dem fekk ñu def ab tiwo ci kanam commune bi ngir ndox mi nga xam ne moo daan gàllankoor dem ak dikk bi diggante Touba ak Mbacké, nga xam ne mooy route principale dëkk bi. Ka dem fekk ko mu bàyyi ba xaaju guddi mu dem daggte ko, ñu jàpp ko, koo xam ne fa mu dem ci kaso bi. Loolu donc moo am ci dëkk bi nag. Waaye képp ku jub toog sa kër, nekk ci jàmm, di dox jàmm, di wax jàmm, kenn tudd la, kenn taasu la, kenn laalu la. Yàlla na Yàlla boole ci ñooñee.
Sanctionné partem.
Li ma la wax rek, ku jaar ci yoon daal kenn du la tudd, waaye képp ku jaar ci yoon, yoon dal ci sa kaw. Lii moo fi am. Lii rek moo fi am.
Sëñ bi, laaj bu mujj bi, sa benn kii confrère wala bokk wax jooju xam naa ñàkkul agsi na ci yow. Man damaa tudd tur bi, xam ne yow di nga bañ a tudd tur bi. Sëñ Cheikh Thioro mu wax ne wàllu communication bi kii ki ko yor dafa war a kii sax, dafa war a démissionner ak yooyu.
Amul ma koy tontu, du ma wax ak moom. Du ma wax ak moom.
Xanaa ci yow la ko jëmee de.
Mënta am ma tontu ko ci àdduna. Déedéet, du ma wax ak moom. Xalaatu ma sax.
Moom rek nga jagleel lool wala da nga
Du ma wax ak moom laa la wax kay. Du ma wax ak moom rek, pas de commentaire. Lu neex waaye na wax, mais du ma wax ak moom.
Sëñ bi, kon laaj bu mujj bi, dañuy gis ne màggal gi buy ñëw dañuy profité di fi indi ay marchandises yoo xam ne date bi dafay kii, te yow ministre commerce bi tamit sa xarit la, ba noppi tamit seer na, soble si fan yi seer na, ceeb bi seer na, lu bari seer na. Ndax màggal gi am na benn
Mais soble si ci xibaar yi ma jotoon, vérifié mu ko nag, moo di ne am na lu ay conteneurs yu waroon dugg ci réew mi jóge Maroc. Yow journaliste ka du ñàkk def nga ci ay gëstu. Mais loolu lépp fa mu dellu si rek mooy taxawaay bi nga xam ne ñun réew mi war nañ ko am, war nañ ko taxaw. Parce que tey suñu taxawaay moo war a nekk ba fexe ba duñ jiggaani dara bitim réew. Su ma ne duñ jiggaani moo di duñ importer lépp loo xam ne lu ñuy lekk la. Mais bu ñu seetloo période bi, heure bu accès day fekk soble Sénégal si di jeex, ñu war a importer soble ngir période bi nga xamante ne bi ci la soble di ñoraat, ñu mën koo jéggi. Waaye loolu tey jii foog naa ne am na ay jéego yoo xamante ne bii moom mi ngi ko ci seq di ko def, muy ñu wut ay barab yoo xam ne dañ fay denc soble si bu ñoree ba bari. Ndax am na ay jamono yoo xam ne soble si du jar dara. Su baree ñu jël ko stocké ko foofu, denc ko. Su demee ba nar a manqué, ñu génne loole defar ko ci marché bi, mu marché bi bañ a am, mu bañ a am rupture, soble si du jóg. Kon yooyu mooy solution yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci liggéey, te jàpp naa ne diir bu gàtt loolu da ngeen ci dégg, da ngeen ci am ay xibaar. Kon xam naa ne moom mi ngi ci liggéey bu am solo boo xam ne mi ngi koy def ngir ñu wut ay magasin de stockage di jël soble si di ko denc, su bare mu naree manqué ñu génne ko jaayaat ko. Même boo xoolee mango ji, mango day jekki-jekki bari di yàqu. Loolu aussi ay magasin de stockage la ñu war a wut di ci denc mango ji, su bare suñ demee nga xam ne at mépp sax Sénégal da ngay mën di am mango. Loolu mooy mboolem fruit yëpp. Kon foofu foog naa ne fa la ñu war a jëm, te am na ay programme, am na ay financement, am na ay entrepreneur yoo xam ne aussi ñu ngi ci yëngu di ci xalaat. Jàpp naa ne diggante bu gàtt bu soobee Yàlla loolu moom ci suñu gannaaw lay féete aussi bu ci Yàlla àndee, incha Allah.
Sëñ bi, laaj mujj bi président doon fi Waaw, bu mujj benn bi kon jeex na, Mbàkke.
Laaj bu jàng bëgg a bari de.
Laaj mujj bi mooy te tonaasu ceeb bi fi daan ñëw, ñu koy séddale ci dëkk bi, néew ju doole yu mel ni man ak ñeneen yooyu, ñu arrêté ko 2 at yi yëpp. Da ngeen
Ah, xaw ma tax ñu arrêté ko rek. Gis naa daal ne ñëwatut moom, gis naa ne ñëwatut. Donc du gis naa ne ñëwatut. Xaw ma nag vraiment nag, xaw ma tax ñëw nag vraiment. Donc te lu ma xawoon moom mënu ma cee sori. Xaw ma tax vraiment ñëwut.
Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Di
sant mboolem mbokk ñi seetaat yëpp.
Di jégalu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Ñu dalaloon Serigne Cheikh Abdou Mbacke di ministre conseil yore wàllu communication bi. Ñu koy sant bu baax, mu mayoon nu benn jataay. Ñu ngi sant ñi doon seetaan Tanime TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.